Nee nag su ma la fajee aussi, foo dem ne Bamba moo faj, dégg. Waaw, après naa la may médicament yu baax yoo xam ne sa kii bi dina xaw a wàññeeku daal. Leneen aussi saa ñu gis ko démb mooy peut-être li nga xam ne moo di relation bi nga xam ne am na ci diggante Ousmane Sonko ak kër kilifa diine yi. Da ngay sentir que, c'est-à-dire que relation boo xam ne c'est au-delà de politique beeg yooyu. Gis nañu aussi peut-être démb askan wi ni ñu génnee daal di ko tertu. Lan moo def loolu?
Barki démb la wax ak benn imam bu baax. Àjjuma weesu. Yàgg nañu waxtaan daal, fekk mu may tooñ. Ne ma ñuy waxtaan quoi, mu ne Ousmane Sonko, kilifa diine yi ñoo gën a am yitte xam, ñoo gën a am yitte sax ci xam ko. Bamba, man bu ma doon ñëw ci yow naan la diw daa bon, boo amee xel da nga gëstu waa diw lu mu bone.
Mooy kan?
Waaw, waaye léegi yow boo ko gëstoo nag xam ne damay fen, looy def? Boo ñeegut looy def? Da ngay tuubal sa borom sax. Maa ngi fàttaliku benn gàmmu Kaolack, su ma juumut booba président Diomaye moo dem ci sëñ arabe yi wala Ousmane Sonko, non, Ousmane Sonko la. Xam nga Ousmane Sonko gàmmu gële weesu, yaakaar naa moom moo demoon Kaolack, El Malick dem ay Ndiassane ak yooyu, président dem Tivaouane. Du noonu la woon? Mooy ba mbëtt yi ànd ak xeñam. Du dëgg? Ci noonu sëñ arabe bi ne dafa naturel nag daal ne ñi ñu waxoon du ñii lañ ñu doon wax ci ñii, maanaam lañ leen doon wax ci ñii nangam nangam ak yooyu. Léegi ñooñu ña ko doon wax moom laay wax. Après yow surtout borom xam-xam, yonent bi ne la mooy sa njaatige, in jaakum faasixun bi nabayin tabayanu. Su leen ab kàccoor indilee xibaar na ngeen ko leerlu. Yenn saa yi nag njuumte wala nga doyloo kooku jàppe woo ko kàccoor, nga trompé wu de bonne foi. Léegi nag boo toogee yow tàmbali di gëstul sa bopp, te saa yoo ko gisee loo koy nawee ngay gis, parce que nag yaakaar naa ne ñooñu seen ay maam li ñu jàngale ci dëkk bi nit ñi gis nañ ko, ngor ak jom dong la ñu jàngale. Kon ku ci gis koo xam ne wóor na nit ñi ne ah kii de soo ko tegee teg ay moromam ci politique bi, jomam ëpp seen jom, diineem ëpp seen diine. Yow waxuma la la nga defoon, même boo ko réccu wutit da nga wëlbatiku sax di ko ñaanal. Est-ce que tàmbali ngaa gisati 4 weer yii ñu weesu wala nangam nga gis koo xam ne kilifa diine la di yëkkati ay kàddu di jàll baat Ousmane Sonko, maanaam ci ñoo xam ne da nga leen mën a dégg ne ñii kilifa diine la wala am nañ maturité, am 40 ans jëm kaw ba pare di wax Sonko naka su dul noonu, daan nga ko dégg. Ku xamut it xam ku xam baa nga gis ku xam, parce que ñoom dañuy seetente. Tey nag Bamba waa ji du gone kenn. Xam nga dafa am lu ñuy wax xabul, suñ borom ku ne la koy may, rawatina ku yàlla nattu ay limi at, 6 at jàpp 7, kooku moytu ko ak lu mu mënoon a def borom moom su toogee wéet, rawatina mu dem kaso, rawatina ay nit di ko ŋawti ŋawtee, loola dañuy dem a dem ba raxasi bàkkaaram. Léegi buñ la raxasee ba nga set, lu fay des? Lu set wecc. Beneen bi nag muy aspect boo xam ne ci côté baatin la, dama koy romb na le. Dafa am sama benn xarit keroog bi éclipse bi di am, mooy bi ñu jàppee jant bi, maa ngi koy ziar, mi ngi Allemagne, boroom xam-xam. Daf ma wax loo xam ne mu ne ma jant bi dañ koy jàpp ëllëg, soo xëyee nangam defal nii defal nii defal nii. Waaye mu jox ma ci ay tegtal yoo xam ne loolu par 50 ans lay am. Dafa am boo xam ne par 17 ans lay am, am boo xam ne par kii nangam nangam. Mais am na beneen éclipse boo xam ne solaire lay kii nu mu tudd boobu jàpp weer la, nuñ koy nu mu tuddee pas noonu la tudd yaakaar naa. Amaat na beneen boo xam ne jouru gàmmu lay am, boobu pour weer wi lay concerné.
Waaw, mooy bu ñu wax naan xaw ma kii day génn fóot ak yooyu ah.
Waaw, non, bokkut ak boobu. Waaw, boo xam ne weer la, voilà.
Boobu pare lendemain gàmmu la way.
Lendemain gàmm, voilà. Mu ne ma diggante bi 13 jours moo ciy dox. Même tegtal yi ni mu demee woon. Mu ne ma bu dee Espagne fa la affaire bi di gën a am, muy jant bi fa lañ ko gars yi di gën a dundee, mais bu dee Sénégal 36% la. Am na lu ma jox ci 36 ak lu bari. Mu ne ma mais Képp koo xam ne mu ne ma jamono la boo xam ne après bu amee ñiy nekk di def lu bon moom dañuy weeru. Yàlla xam na ko, lii la ma wax. Mu ne ma bu noppee da nga gis jëfur goo xam ne ci yeneen ak yeneen ak yeneen yuy am. Mu ne ma waaye li ma gis de mooy képp ku ci noonu Ousmane Sonko wala doon ko defali mbir da nga weeru. Li ma lay wax nii, ah, koo xam ne defu ko métier, toogul di nangu àddiya, ubbiwul mbaar, il gagne bien sa vie, loolu lañ koy waxeete, ah. Maanaam regg na reer, dañ nag réer. Dañ ciy waxtaan ci lu bëree bëri ci wàllu xam-xam ak yu demee noonu. Mais gis nga li nga xam ne moo am tey, ñi nga xam ne ñooy ay détracteur Ousmane Sonko ak détracteur ñeneen, wala yow Bamba, yow ma xëy nekk ndoog yow fii di wut lu bon di ko fexe saa su nekk, may duma ci mucc. Loolu noonu dafay tax képp ku xam dara, boo waxee kilifa dina wax, ñi jàng xam-xam wax, ñu xam lii wax, ñu xam laa wax, ñu xam laa, ñooñu tey dootuñu. Bu fekkoon ne sax njuumte la wala de bonne foi lañ ko defee, danañ toogaat xoolaat seen bopp. Te am na loo xam ne yegg na foo xam ne jàpp naa ne ñi ci mënati dara bariwul. Beneen bi muy seen taxawaay bi ñu am ci réew mi war koo doxee, muy def lu baax, wax ko.
C'est les régulateurs
Bu ñu xamee ne kii li muy def baaxut, kee def lu baax, loo bëgg ñu def? Am na koo xam ne fu mu dem ñu yedd ko. Am na koo xam ne bu waxee ba pare ñu ne ko li nga wax daanaka jaratut ñu ciy teg dara. Li ñu bëggoon a wax yépp, li ñu bëggoon a dégg yépp wax nga ko, li ñu bëggoon a wax yépp wax na ko. Ba ci kàddoom yi mujj dalal na suñu xel, te it gën naa doole suñu yaakaar. Ah, lii la ko sëñ Muntaxa wax de. Ka ca des luñ ko wax, li nga wax sa kàddu yi sëñ bi la ciy soññ mooy fexe ba Sénégal gépp nekk ci jàmm, fexe ba liy nuroog noonu ak mbañeel bu mu fi am. Jàmmi Sénégal sa loxo la ne. Ah, beneen bi mooy ji teg jeexal. Danaa ci ñëw buñ duggee ci dossier ndaw si.
Waaw, dinañ ci ñëw.
Ma wax la sax ñi nekk ci ginnaaw dëgg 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 dëgg, du ñii, du ñi ñuy foog nii.
Yaay borom dossier yi, dinañ ñëw ci kanam loolu également. Merci beaucoup internet, parce que ñu may xamal ne loolu.
Voilà, ellipse lunaire, jërëjëf. Ellipse Ousmane Ndaw, voilà, ellipse lunaire.
Merci beaucoup.
Baatu tubaab yi laay mooy kii féq. Voilà.
Jërëjëf.
Noonu la demee.
Merci beaucoup.
Ellipse lunaire, jërëjëf.
Voilà, ñu ngi jaajëfal internet bu baax a baax. Merci en tout cas, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen xam ne
Non, tam xarit mooy li ngay wax naan nangam na. Non, tam xarit ay niir la yuy génn rek, tusngal ngay def, loolu bokkul. Li may wax ni ellipse lunaire la.
Ok, leer na.
Waaw, bee mooy éclipse, bii ellipse lunaire la. Ñoom ñaar 13 jours moo dox seen diggante.
Ok, 13 fan.
Waaw.
Voilà, mu ngi noonu. Tey jii également Ousmane Sonko fas yéene dem ca kër sëñ Habib Sy. Moom it ràññee nañ ko bu baax a baax sax. Bi ñu jàppee Ousmane Sonko, doon amal des sorties périodiques, di jël li nga xam ne moo di ay position. Tey jii Ousmane Sonko fas yéene fa dem rendre ko hommage wala dem seeti ko également.
Waaw, maa ngi koy jaajëfal. Di wax soxna Umu Kalsum si it rakkam la, mooy caatu Mam Abdou. Soxna su sell soo xam ne doon na daan na def, moom it bokkoon na ci ñi doon génn, surtout doon dem ci Pape Alé di ko yónnee ay kii.